Kii moom day laaj mu ne yan tooñ mooy yi nga xam ne Yàlla da koy jéggal ab jaam.
Waaw kay, tooñ yi nga xam ne Yàlla dana ko jéggale day mooy nee na tooñ yëpp yëpp yi nga koy tooñ moom Yàlla mën na la ko jéggal bu ci dul bokkaale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Lu dul bokkaale rek boo ko tooñee Yàlla bu ko neexee baal la, boo ko tubee boo ko tubal ci coobareem bu la neex baal la. Kon li ñuy tooñ Yàlla moom Yàlla mën na ko baale. Bu dee bàkkaar yu ndaw la, boo moytoo yu mag yi ñu jégal la ko donte tuboo ko. Bàkkaar bu mag nag tuub mooy tax ñu baal la ko, mbaa yërmaande Yàlla dal sa kaw. Waaye tooñ gi nga xam ne nag day mel ne Yàlla da ciy génne boppam moom mooy tooñ gi ngay tooñ sa moroomu jaam. Loolu moom lu mat a moytu la mbokk yi. Sa jaam, sa moroomu jaam nga tooñ ko ci alal wala nga tooñ ko ci ab deram, xeet tooñ woo ko mën a tooñ, ngir nga mucc ci tooñ googu. Sëriñ bi jàngaloon na ko ci Aljawharu Nafis wax ne booy tuub bàkkaar, bu dee bàkkaar boo xam ne sa digganteeg sa borom la, ñetti sart la. Da ngay bàyyi li nga doon def ci bàkkaar, rëccu la nga jote def, fas yéene dootu ko def. Waaye bu dee tooñ goo xam ne sa digganteeg sa moroom jaam la nag, da ngay def ñett yi ba noppi nag delloo tooñ ya, ñuy wax raddul mazalim. Mooy nit ki nga tooñoon jël alalam, fexeel ba alal ji dellu ci moom. Bu dee dund dama yit ko ne ko maa ko jëloon, jéggulu ko. Bu faatoo jox ko ay ndonom ndax ñoo ko moom. Boo gisul kennam saraxel ko. Bu dee da nga doon yàq ab deram nag, di wax ci moom wax ju ñaaw, daan ko jëw, daan ko wax lu bon, Yàlla xiir la ci tuub, demal ba ci moom nga jéggalu ko. Bu fa nekkee, bu fa nekkul nag loolu du àq ju ñu doon. Bu fa nekkul moom faatu na yóbbaale sa àq. Foofu la sëñ bi waxoon ne na nga góorgóorlu kon baril aw yiw booy fàggu, na nga góorgóorlu ci jëf-jëf ju baax ju bari ngir bu yomal xiyaamee nga mën a am loo ko fayee, am desal lu la mën a musal ci yërmande Yàlla. Yow islaam noonu na koo xam ne daa am ak tooñ gu dox diggam ak moroomu jaamam, moo xam ci daram la wala ci leneen, na fexe ba lijjanti ko fii ci àdduna balaa faatu, balaa bis penc ci ñëw nga xam ne moom xaalis bu ñuy lijjanti di ci régler ay jafe-jafe amu fa. Foofu moom benn nga am jëf ju baax, ñu jël ci sa, ñu jël ci la sa lu baax li nga am lu tolloog li nga tooñ waa ji faye ko, wala amoo lu baax ñu wàññi ci ay bon bonam moom sëf la, waaye faaw nga fay ko. Dañuy wax ne yowmal xiyaam bale amu fa, fii la ñuy baalante. Loolu it jàngal na ko moom sëriñ bi ci leeral ci xadisu bi mu wax xadisu al muflis. Kan mooy nit ku fayit ci àdduna? Mooy commerçant bu dem ba jeexal alal. Waaye yonent islaam nee na fayit dëgg-dëgg yowmal xiyaam lay xew, mooy jaam bu ñëw indiwaale jaamu Yàlla yu bari, waaye indiwaale tooñ yu bari, tooñ nit ñi seen alal, seen dar, lu ne mu def dañ koy teg di jël alal yiwu moom la ñuy jël di ko fayee ñi mu tooñ. Bu ñu fayee ba li mu yoroon ci lu baax lépp jeex te tooñ yi des, ñu ne gaa yi mu tooñoon kii kat amoot lu mu leen fayee, li fi des mooy kaay leen wàññi seeni ñaawteef jël, wàññi seeni bàkkaar yéen, ñu wàññi seeni bàkkaar ñu sëf ko. Nga xam dafa dem yóbbaale yiwu bari, waaye fa mu mujj mooy feesal ak bàkkaar, ñu yóbbu ko sawara wala yaasu billah. Loolu li koy waral mooy tooñ sa moroom jaam fi ci àdduna. Moo tax noonu nag ku ci ameel sa moroom jaam ak tooñ na nga ko lijjanti balaa faatu. Kon tooñante moom lu mat a moytu la, moom la sëñ bi jàngale ca wa hakada raddul mazalimi jamii yuaddu min shuruti indal muti li annahu fardun fa man tarakahu muxaffifan faqad asa malikahu. Kon tooñ gi Yàlla di baale mooy li nga ko tooñ moom Yàlla, waaye gi dox sa diggante ak sa moroomu jaam da cay maandu. Te it yowmal xiyaam sax nag yi dox ci diggante jaam yi Yàlla bokk na ci li muy njëkk a lijjanti mooy deret yi. Boo ma see lor nit ci deretam, gaañ ko fenn, xaañ ko wala nga rey ko. Li dox diggante jaam ñi ak seen borom nag julli lañ ci njëkk a lijjanti, waaye bu dee diggante jaam ñi moom mbiru deret lay njëkk a lijjanti. Kon mel na ne yooyu yi mu gën a mat a moytu la, rey nit, xaañ nit, yàq cërum nit, ñaawteef la boo xam ne bu la ko baalul yowmal xiyaam mën na la andil ay jafe-jafe. Yàlla nu ci Yàlla musal.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa wan na aw loram te fekk lor ja am na deret ci biiru weeru koor gi?
Waaw, ay lor de bu fekkee lori kese la moom ci koor du yàqu koor. Ay lor wan na ko du yàqu koor. Yi wax sax boo ko dajale moom bari nga wan na koy tax yàqu koor. Moo tax loolu it jar na di bàyyi loo xel mbokk yi.
Ñi nga xam ne bu ñu wooree bokk na ci li nga koy xamee fu ñu toll ñu ngi tifli, da nga xam loolu bokku ci teggin lislaam. Di tifli foo jot du teggin ci lislaam, te it lor yooyu ngay génne yàqu sa koor. Amaa nag bu fekkee dafa yor melaw deret ak mu jaxasoog deret, loolu mat na xàmmee. Lu mel ne am na fu deretal, lor yi romb ko yor jël couleur ba, loolu day jàpp ne ba tey ay lor nga wan. Bu fekkee jëmmi deret nag moo nàcc, deret moom waxuma la koor, budul koor sax kenn wul ko wan ndax sobe la, saa bu nàccee nit ki da ko war a génne. Waaye nag Xataab, imam Xataab day wax moom ne bu fekkee deret yu génn la ci diggante ay bëñ, daanaka dañ koy yéegal ci àtteb ay lor. Suba bu fekkee ne tëyoo ko, daa jàll te tëyoo ko, jégal lañ la ko, du yàqu koor. Waaye bu fekkee yaa ko tey war na ko nag, sa koor day yàqu. Kon li am solo foofu daal mooy képp koo xam ne gémmiñ day nàcc, na gaaw yàbbi ko te dem galax ndiku ji yem kàtt na, ndax bu jàllee te tey ko moom koor gi day yàqu. Léegi nag mu des bu ko tëyut, loolu ñu léegi bu ko tëyut ndax dana yàq koor wala du ko yàq. Imam Xataab nee na bu ko tëyut du yàqu kooram. Loolu waxee la ci yenn borom, waaye donte am na ci wax leneen. Waaye bu dee lori kese moom, wala lor yoo xam ne daa yor melaw deret waaye lor la, moom du yàqu koor donte da ko wan te tey ko.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay sàngara?
Sàngara su borom daf ko xaraamal ci jullit ñi, xaraamal naan gi, xaraamal it jaay gi. Waaye jooju yoroon mbuusu sàngaraam ñëw yut ay salaam xamal ko yàlla da ko tere, am mbokk muy déyanteeg moom, mu laaj ko ne ko lu ngeen di déyante, mu ne ko dama ko ne nga jaay ko jariñoo njëg gi, mu ne ko yàlla yonent ay salaam ne ko ki araamal naan gi moo araamal njëg gi. Kon sàngara dafa araam ci jaay ak jënd, dafa araam ci jëfandikoo. Te it nag bokk na ci sart yi wérum njaay, am njaay ci boppam ci lislaam, li ngay jaay bu mu doon lu sobe, sobe jaay ko dafa xaraam benn, bu mu doon lu ab yax ñëw di ko tere. Sàngara nag ñaari daje na ci, sobe la, ab yax saxal na ne dafa araam, kenn du ko jaay. Kon wari su ko jaay moom, jaay ko dafa araam ak lu mën a doon. Yonent ay sa waxoon nan inna la xarama bay'al xamri wal maytati wal xinsiir. Kon ab yax rot na ci ba noppi sobe la, même bu yax bi rotutul te nekk sobe, sobe jaay ko dëgërul. Kon jaay sàngara ci genn anam, bul wax ne ñi ma koy jaay ay yéefar lañ wala duñ ay jullit, jaay sàngara moo dëgganul. Boo ko jaayee ba mu am njëgg wee nga yor, lekk ko dëgganul ci yow, ndax yonent bi nee na ki araamal naan gi moo araamal njëg gi. Bi ci des it ñu bàyyi xel ne fukki nit mbaa lu ko ëpp yàlla rëbb na leen ci sàngara. Yonent bi salaam moo wax ne yàlla rëbb na sàngara ci boppam, rëbb na ki koy képp ku koy naan, rëbb na képp ku koy jox nit mu di ko naan, di ko màndal nit. Yow mën naam naanoo ko waaye yaa koy servi, da ngaa ne ci fu ñuy jaay yooyu, sa liggéey mooy ku bëgg a naan yaay dem indil ko. Yàlla rëbb na la, rëbb na ki koy jaay ak ki koy jënd, ki koy nal ak ki koy nallu, ñépp yàlla rëbb na leen. Ki koy yanu di ko transporter di yóbbu transporter ak ki ñu koy yët, ñépp yàlla rëbb na leen, ak sax ku lekk njëgg. Foofu la sàngara toll. Kon lu mat a moytu la, lenn lu ci lu ko laal lu baax amul. Loolu jullit da ko war a moytu. Bu mu wax mukk ne jamono naqari wala ñi ay yéefar lañ wala fu ñuy jaayee sàngara bu fa nekk sax. Islam daa ko woon ne ab ku gëm yàlla ba jataay buñ toog di fa séddale sàngara sa waru fa toog. Kon loolu it bokk na ci li ñu war a moytu baax a baax. Wallahu taala alam.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen mu dagg iddaam ginnaaw bu mu ko tàmbalee?
Xam nga idda, Serigne Cheikh, dagg ko dana xaw a jafe, ndax dagg idda mooy bu nit faatoo soxnaam wala jigéen ju tas ci ab sëyam, ñaar ñu ñoo iddaw. Sëy bu jeex ndax ak faatu wala fase. Idda gi mooy lan? Mooy toog gi muy toog ab diir boo xam ne dee su ko mayee, dee su ko ngoro, du tukki it di fanaan àll. Loolu moo tudd iddaw. Bu fekkee borom këram faatu da cay boole ñaawlu, nga xam du sañ a taaru. Bàyyi ko nag mooy lan? Mooy ci biir diir boobu mu dem sëyi fi ñu maye ko fa, suba dagg na idda ja. Ne bu toogoon këram, ndax lu bari du bàyyi xel mooy kii iddawu bu toogee këram ne cell, kuñ ko waxut mën naa bañ a xam ne ngi daw. Kii muuru it ci sariya, buñ jëfandikoo sariya kese, jigéen ji muur toog këram, yow mi xamut Ne borom këram faatu woon na, man ko bañ a xam boo dikkee, ndax amul sobe. Ñun nag ñoo ci dugal suñu aada ba nga xam ne foo fekk kuy iddawu wala kuy tëñ da nga ko xam. Loolu suñu aada la, waaye jëmmi ni ko lislaam bëggee, jullit bi bi mu tënjagut ak iddawugut ak bi ko loolu dalee, li ñu wute mooy fii dootu tukki di fanaan àll, dee su ko ngoro, dee su ko maye. Léegi nag suñ ko fi mayee woon, kon mooy dagg nañ ko ci boobu sëy moom. Képp kuñ mayee ci fekk ngay iddawu, idda ji jeexagut, kiñ la may jaxasoo yow, seen diggante dañ koy tas, te ba àddunay tukki dootu leen ànd. Loolu masa yom Malik, ba àddunay tukki dootu leen ànd. Kon dañuy tere ci biir idda ngoro fi nit, ngoro gu fés, maanaam luy lépp luy jur may rek, ngoro gu fés sax lañ koy tere, ngoro gu fés di fi tere kon maye ko. Kon day mel ne dagg ko mooy mu jekki-jekki sëyi feneen. Mën na koo dagg ci nii, boroom këram bi ko fase woon moom mën na koo takkaat te idda jeexul moom. Maanaam li ñuy tere ku iddawu deesu ko may mooy deesu ko may keneen ku bokkut ak ki ko yoroon. Waaye boroom këram bi ko yoroon, bu fekkee pasem payli la, mën na koo fay li jëlaat ko ci lu ñu koy fasaat. Da koy wax rek maa la fase woon, génn naa ci, bu idda ji jeexut. Bu dee fasem ba in la, mën naa waxtaan ak moom ba déggoo ñu fasaat ko, donte idda ji jeexut, mën nañ koo fasaat mayaat ko. Bu dee pasem batta nag moom deesu ko sañ. Kon mën nañ koo may ki ko yoroon bu fekkee pase mu nangu lool la, waaye keneen nag deesu ko may moom. Kuñ ko mën a may keneen, sëy ba baaxut, te bu ngeen jaxasoo dootuñu ànd ba dina tukki. Kon mën nañu ci yooyu rek la mën a daggee. Xëy na génn di liggéey yooyu nag kenn terewu ko woon. Liñ ko tere muy sàmmonteeg ab jullit la, te bu mu fanaan furul këram. Waaye ku daw wala muy tëñ ji, lépp liggéey bu daganoon njëkk loola mën na caa wi di ko liggéey, waaye nag du fanaan àll. Kon du tukki, bu dee tënj gi du taaroo.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen ju gis baax muy jàng alquran ci téléphone am?
Waaw, jëmmi jàng alxuraan de terewuñ ko jigéen ju gis baax, maanaam laal ab kaamil lañ ko tere. Jigéen ju gis baax terewuñ ko jàng alxuraan. Sëriñ bi noonu na wa jawazu qiraat alquraani li xaaidin maxaafata nisyaani. Kon ki gis toll ci gis baax wala meret mën nay tari alxuraanul karim, mën na koy jàng tiim koy du ko laal. Léegi nag laal ab kaamil lañ koy tare. Léegi nag ndax téléphone yooyu ci nawaazil yi la bokk, wax yu bari yu bokkut am na ci, waaye ci gën a dal sama xel man mooy ñi wax ne application bu am alxuraan nekk ne ci ab téléphone, fii ak ubbeekoo ko, taaloo ko, ab téléphone nga yor, loo ci bëgg a def mën ko ci def, fa la neex mën ko fa yóbbu. Waaye nag boo ubbee application bi jàkkaarloog alxuraan ji moom, jàppal ne ab kaamil nga yor ba nga koy tëj. Ndax nag dëgg-dëgg war ma ci alxuraan am bu nekkee ci àlluwa mbaa mu ne ci këyit, moom lay am bu nekkee ci écran. Wax ne niñ ko bindee du dëgg-dëgg, loolu amut fu wuute. Kon war ma jooju dañ ko war a sàmm. Kon saa buñ ko ubbee mu nekk jàkkaarloog moom, nañ jàpp ne alxuraan lañ yor. Boo ko xasee tëj nag nekkatu fa. Foofu lay wuuteeg ab kaamil wala luñ bind ci àllu wala leneen. Kon bu fekkee ne dafa laabut, man nay tari alxuraan, waaye bu bëggee jàng di ko xool nag moom, bu mu ubbi application di jàng alxuraan bi, ndax day mel ne yor na kaamil. Loolu moom moytu ko mooy li gën, mooy li gën. Kiñ may setut ba noppi di laal ab kaamil mooy jigéen juy jàng alxuraan di donga mbaa muy jàngale. Ñoom moom laal kaamil te man sañ nañ ko te yëpp. Xaayit ak nufasa, bu nee muallim wala mutaallim, may nañu, may leen laal alxuraan te yëpp. Waaye ku dul ñooñu nag bañ ko def moo gën. Kon jàppal ne application bi ne ci téléphone bi di alxuraan, boo ko ubbee jàppal ne alxuraan nga, bala nga ko ubbee demal nga jàpp. Boo ko xasee bu ko dugal ci wanag, boo ko xasee tëj nag tëj nga ko, alxuraan nekkatu fa. Loolu mooy gën a dal sama xel ci yi ci rot yëpp man.
Kii day laaj mu ne or lu toll nan la ci nit di am ci jamono ji ñu toll asaka door cee war?
Waaw, xam nga or moom ak xaalis mës ta soppiku. Waxeen bi moo soppiku. Bu njëkkoon dañuy wax ne la 20 diinaar mooy nisaab. Booba xaalis bi ñu jëflante ci or lañ ko daan tëgg mu nekk diinaar, wala ñu tëgg ko ci xaalis mu nekk ay darahim. Jamono jooja 200 dërëm moo doon nisaab. Loolu nag boroom xam-xam gëstu nañ ko ba xam lu mu tollool ci ay grammes yi nga xam ne léegi mën nañ ko natt fu ne, mooy 85 gramme mooy nisaab ci or. Képp kuy yëngu ci or Boo amee lu toll noonu ci or, am nga nisaab. Boo ko dencee at, bu dee ci commerce la yooyu, asaka war na la. Bu dee xaalis, bu amee 595 grammes, 600 grammes yi xaalis yu manqué juróom, boo ko amee am nga nisaab ci xaalis. Mu des nag xaalis yi ñu yor léegi, foofu it werante bu bari am na ci, waaye man lu ci gën a dal sama xel mooy ñi wax ne nañ koy xool ci or. Nañ xool or, réew moo dem mu ne lu tolloog 80 gramme ak juróom ci or, boo ko amee ci xaalis, bu dee Sénégal ci CFA, bu dee Gambie nga am ko ci dalasi, bu dee Mauritanie nga am ko ci ogiya, am nga nisaab, boo ko dencee at asaka war la. Li tax ma jàpp ne loolu moo wér, loolu ci la ñuy mën a xamee am koom. Waaye bu dee xaalis yi tey 600 grammes yi manqué juróom yooyu, fi mu ne nii matul 300 000. Te nag dëgg-dëgg dañoo waxoon ne asaka tuxadu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, dañ koy jëlee ci ñu ñàkk, ñu woomal ñi, jox ko ñu ñàkk ñi. Jàpp ma ne nag 60 dërëm nga xam ne matul dépasse ñaari weer, jàpp ma ne am koom la. Kon loolu du woom. Kon ki woomal mooy li nga xam ne bu doon or nag, or bi gën a suufee, bi gën a suufee 85 grammes or yi ëpp na 1 100 000. Te xaalis bi gën a fort moom 600 yi manqué juróom yooyu matul 300 000. Kon jàpp naa ne xool ko ci or mu ëpp, mu gën a dëppoo, ndax yi ci des ñi koy wax dañuy wax ne ci la ñiy joxe asaka gën a bari. Asaka dëgg la, farata la, bu ñu bëri wutit jàpp naa naka jëkk ci àdduna nag moom joxe kat asaka yi naka jëkk ñoo daan gën a néew. Waaye nag buntub sadaqa, buntub albir moom du tëju mukk. Ki yor 10 dërëm sax sant nañ ko bu ci mënee joxe dara mu joxe ko ngir Yàlla. Kon waxtu wi mën ngay joxe donte asaka waru la, waaye asaka ñi mu war dëgg dëgg mooy ñi woomal ñi, te woomal nag koom la, koom la tudd, mooy alal ju bari. Waaye daal 80 gramme ak juróom mooy nisaab, sëñ Cheikh.
Kii day laaj mu ne laaye ji sunu borom di wax la bëgg ñu leeral ko ko. Mu ne Yàlla dafa wax ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji.
Waaw, aaya jooju de borom bi wax subhaanahu wa taala mi ngi jëm ci mbir yi boroom kër yi ànd ak seeni soxna. Léeg-léeg ñu ne ci kër yi ñu jekki-jekki tàmbali bang bang di génne tànk bukki, tàmbale wane lu bokkut ak nañ meloon, di yëkkat seen bopp, di lànk luñ nangu woon, tàmbali di moy. Ñooñu la wax ne na ngeen jaar ak ñoom jéego yii. Képp ku nga ragal ne mën naa jekki-jekki doxe nu du noona, na ngeen leen waar, ñu xam ne ab sëy jaamu Yàlla la. Boo ci defee lu warut da nga ko gis, boo ko selalee am ci ngërëmul Yàlla. Boo waaree amee njëriñ alhamdulilah, su waaree amul njëriñ na ngeen leen tongu, na ngeen leen mere ci biir néeg bi, bu ngeen tëddee woon leen ginnaaw. Bu jariñee ngeen bàyyi, bu jëriñul nag ngeen bàcc bàccal leen. Loolu Alxuraan moo ko wax. Bàcc bàccal yoo xam ne na fekk nga am yaakaar ci ne mën na dara, te it nag bu mu génne deret, bu mu damu yàq. Darban xayra mubarrih la borom xam di wax, bu mu génne deret, bu mu damu yàq. Ci kaw it nga am yaakaar ci ne bo kii boo ko defee noonu mu bàyyi li nga koy def, waaye bu la leeree ne àgg na ci dëgër bopp foo xam ne dóor yi amul njëriñ, jërul dóor. Kon seetal meneen pexe, wala nga wooyu njaboot gi ñu mën ko lijjanti, bu ñu mënee ànd ànd. Bu ngeen demee ba gis ne bañ a tàggoo moo gën ci yéen, Yàlla ubbi na buntu tàggoo, ñu tàggoo. Kon daal lislaam teg na yoon yi nga xam ne bëgg na ko ci jaar ngir saafara jafe-jafe yi ne ci biir kër. Waaree ci jiitu nag, ndax ku gëm Yàlla boo ko waaree mu waaru. Xañ ko lenn ci àqam yi moom moo ci tege, wan ko ak ñagas te topp ca. Loolu it jàpp naa mën naa bàyyi xel fii nag ñëpp ci moom biñ mujjee ñaari moom lay njëkkee, buñ meree moom biñ war a mujjee moom lay njëkkee. Loolu nag du saafara lu bari. Waaw kay.
Kii day laaj mu ne koo xam ne dañ ko wuutal ci julli, imaam bi dafa am ngant wuutal ko, ndax moom day sujjóot sujjóotu juum bu fekkee ne imaam bi moo defoon lu war sujjóotu juum?
Waaw, xam nga ku ñu wuutal mooy nit ko wax ilimaan di jiite ba mu yàgg mu am ngànt, maanaam ngàntul jiite wala mu am ngàntul julli gi. Ngàntul jiite mooy mën naa julli bu yàgg am jàppam toj, mu génn dem xëcc kenn kooku àggale julli gi, wala mu julli ba mu yàgg mu sëgg mënatu siggi, day dellu ginnaaw bokk ci sàppe yi, puus kenn kooko dem ci kanam. Kon yépp mën naa nekk wuutal. Kooku ñu wuutal nag day àggale jullik ilimaanam, lépp lu ilimaanam waroon def da koy def. Bu fekkee xamoon na ne war naa sujjóot xabla wala baada, da koy sujjóot bu àggee.
Ndax day àggale ak julleem, maanaam moom daa taxaw taxawaayu ilimaan, nga xam ne sax day yéenewaat léegi nekk imaam pour àggale julli gi.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy attewoo luwaa yi nga xam ne moom la ñuy tër ci réew yi?
Waaw, atte yooyu de bu ci safaanoo wut ak sharia duñ ko tere nag. Li ñuy bañ daal mooy nit ki atte woo lu wuut ak sharia. Parce que léeg-léeg nga dem foo xam ne ñoom ay luwaa yuñ tër la, waaye la ñuy atte bu doon sharia it loolu la ñuy atte. Bu dee fu mel noonu kenn terewu ko ndax lor newu ci. Ay nit ñu lëjoo lañ dem ci ñu leen féete kaw ñu lijjanti leen. Li ñu bañ daal mooy ñu atte la ci loo xam ne bu doon lislaam du ko attee noonu. Ci misaal, am miraas am julit yàlla sant nañ miraase nii, yéen nga yóbbu miraas mi ci attewukaay yi ñu attee ko neneen nu bokkut nag lislaam, loolu dëgganut moom. Loolu kenn waru caa yóbbu boppam. Ku fa yóbbu nit it yàggaatu bakkaar bi bu ko fa, ndax dañ lay atte ci lu safaanoog li yàlla santaane. Te borom bi noonu na wa man lam yaxkum bimaa anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun fa ulaa'ika humul zaalimuun fa ulaa'ika humul faasiquun. Al kufru wal fisq wa zulmu melokaani ñi atte woo atte wuy safaanoog atte yàlla yi. Kon du ne saa buñ attee ci tribunal boo xam ne du lislaam rek atte bu bon la, may saa buñ fa attee atte bu safaanoog bu lislaam. Aha.
Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa sëngiwu ba noppi njaaloo, waaye jotuñ koo atteb sharia, mu ne ndax kon su baayam faatoo moom day doon baayam wala waru ko doon? Ndax day mel dafa jàpp ne kon waroon nañ koo rey daal, moo waroon njëkk a faatu baayam.
Waaye yàlla dogal na njëkkatu faatu baayam. Maanaa ku sangewu mooy njaalo dañ ko war rey. Sangewu mooy masa denc. Képp ku masa denc soxna ba jaxasoo moom, boo njaaloo te dañ lay rey ci sharia. Léegi nag koo xam ne loolu dal na ko, fa mu nekk atte sharia doxu fa, bu tuubee tuub gu sell, nañ jàpp ba tey yàlla waxoon ne inna allaha yaxfiru laa yaxfiru an yushraka wa yaxfiru maa duna zalik. Maa duna zalik je njaalo ci bàkkaar yu mag yi la bokk, waaye ci yàlla mën a baale ci la bokk. Boo ko tuubee tuub gu sell, yàlla jégal la ko. Parce que ndax am na xadis, donte ay wax am na ci xadis bi, islam waxoon ne ku ci defati ñaawteef mi ba daa am ku def ñaawteef mel ñu wax ko ko ñu raj ma ko wala ñu jëld ko. Ci la waxee ne ku defati ñaawteef yi mel nii, yàlla suturaal la, na nga suturaal sa bopp te tuub, waaye ku ñëw fi man wax ma la nga def nag dinaa dawal ci sa kaw àtte bi yàlla. Day mel ne kon ñaawteef sa yoo xam sax bu yàlla nattoo, bu ñu nattoo nit ba mu def ko, li gën mooy na suturaal boppam te tuub, bañ a toog di ko nettali, ndax nettali ko moom njéeméer lu bàkkaar la, loolu beneen bàkkaar la, daf ñaawteef pare na toog di ko bàkkoo. Léegi nag kooku bu ñu ko reyut, bu bàyyam faatu da koy doon, ndax bàyyam ñàkk gi ñu ñàkk rey xëy na paseem la moo xam ne mën na caa tuub, ndax bàkkaar bi mu def nag xëñu ko njureel gi doxoon digg ma bàyyam, bàkkaar boobu digg ba boromam la, waaye àq yi mu amoon dara xëñu ko ci nag.
Kii moom day laaj mu ne bu fekkee ne jigéen dafa joteeg boroom këram dem seen kër, lànk ne du dellusiwaat, ndax am na ab diir boo xam dañ naan diir bi bu ko toogee te ñëwut dañ koy jàpp ne dañ koo fase?
Lu mu fa yàgg-yàgg te boroom këram néew ko fase naa la, demul tribunal ba tribunal woo boroom kër ba atte ne fase na ko, ci buum la nekk. Maanaam pay mu yàgg du soppali ku nekk am fase la bëgg wax. Lu mu fa yàgg-yàgg nag faw boroom kër mooy fase, wala ñu dem ci yoon, yoon ne boroom këram fasel mu lànk, mu ne ko fase naa ko ci saw tur. Yoon moom sañ na ko, ñaari ñi ñooy fase soxna, boroom kër ak yoon. Yeneen kilifa lu dooleem bari bari bàyyi ak keneen a ci yam. Moo tax li wolof ñuy wax lu am solo la, sëy la ko takk tasu ko, wax ju wér la. Booy juró koy takk waaye mënu ko tas. Kon yàgg bu mu yàgg foofa du tax ñu ne tas na. Faw moom kàddu fase naa la jib, boroom këram wax ko wala yoon saxal ko. Fekk loolu amul nag nañ jàpp ne daa fay, waaye soxna si jàmbur la.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb jëfandikoo xeeti yi nga xam ne day yokk ab taar ci nit, mu ne ndax matière bi ñu koy defaree matière bu laab la wala déet?
Loolu moom ñi yëngu ci fànn googu ñoo koy xam, waaye daal jëfandikoo jumtuwaay yu taaral nit dana dagan ci charte yi. Bi ci njëkk mooy bu mu doon luñ tere.
Bu doonee luñ tere daganutul, lu mel ne jokk kawar. Yonent bi alayhi salaam moo ne laana allahu alwasilata wal mustawsila. Jokk kawar dafa araam ci ab jullit. Kon dee su ko taaroo ak kawar gu mën a doon nag. Ñaare bu mu doon luy dox diggante nit ki ak i farataam. Lu mel ni émail dañ koy taaroo daganut, ndax weew yi ngay taf nii booy jàpp du mën a tooy, booy sangu du tooy. Kon ki émail yu waxtu wu ne mee sobe, boo ko sangu waroo, bu sangoo it labu, boo ko jàpp waree bu jàppee it labu, ndax weew yi daa war a tooy te émail banque. Kon yu mel noonu dañ koy tere. Naka noonu bu mu doon loo xam ne day lor, daa baaxut ci wér-gu-yaram. Bu dee loo xam ne kër docteur nee nañ lii kat jëfandikoo ko day joxe wéradi ci ab der, day yàq ay bët wala day yàq aw der, ab der, boobaa it dañ koy tere, ndax laa dara wala diraar. Bu muccee ci yooyu yëpp nag, te nit ki jigéen ñi di ko def ngir borom këram, su waa dagan. Waaye bu ci muccee te taaru gi borom këram taxut, da koy taaru ngir wan ko mbedd mi it, daganut ci moom, ndax dañ leen sant ñu nëbbu seenu taar. Kon bu dee taaru ngir borom këram te li muy jëfandikoo terewuñ ko, du dox diggam ak ay farataam, doxut diggam ak ay farataam, suba mën nañ ko nangu. Ba tey it baaxut, maanaam bonut ci wér-gu-yaram, dañ ko ci boole. Kon yooyu yëpp nag jàpp naa ne jar na di ko bàyyi walla xel bu ñuy jëfandikoo jumtuwaay ngir taaru. Bu ci benn manqué rek, jigéen di ko jëfandikoo wala góor daganatul.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay ay bagage wala ay marchandises yoo xam ne dañ ko jëlee ca bitim réew te jaare leen ko ci duwaañ, fay ci liñ ci war a fay?
Maanaam forot, bu dee loolu forot la moom. Xam nga lu waaye ñu doon wax léegi, ñooñ lislaam wala ñooñ réew mi sañ nañoo teg ay luwaay yoo xam ne day aar koom-koomi nit ñi, di aar seeni maslaha. Bu fekkee dañoo wax ne jël ay marchandise di ko bitim réew andi ko day daaneel koom-koomu réew mi, bu fekkee loolu moo am te wér, nga xam day marchandise moo am na fi ay usine di ko defar, te boo ko jëndee bitim réew mu gën a yomb, nga daaneel usine bi fii, koom-koomu réew mi daanu. Su boobaa nag waa réew mi sañ nañu tere loolu. Buñ ko xasee tere nag du dagana ci kenn di ko jëfandikoo, ndax dañuy sàmm maslahatul amma, njariñul mbooloo mi daa bokk ci li ñu war a sàmm. Kenn nit du jariñ boppam ci waxtu woo xam ne ma ngay lor mbooloo. Moo tax yu mel noonu, bu fekkoon nag day loo xam ne dañoo bëgg a noggatu ñenn rek, am ñu bëgg a favoriser, ne leen yéen dee leen jaay, ñi ci des ñu xañ leen ko, subaa moom ku fexe ba génn ca du wàññi dara, ndax ak tooñ la nga fexe ba mucc. Waaye bu leeree ne lii nii baaxut ci réew mi, ñëpp dañ ko war a bàyyi. Kon ku ko def, def nga bàkkaar, ndax def nga lu ñu tere, ndax da ngaa lor sa mbokk yi, sa mbokk yi nga dëkk, sa mbokki nit. Moo tax yooyu ñu war ko bàyyi xel baax a baax mu tam. Faaw ñu xajale li ñuy tere mu dugg fi ngir maslahatu nit ñi ak li ñuy tere ngir dugg fi ngir dimbale ñenn. Ñaar yooyu dañ koy xàmmee.
Kii moom day laaj, nee na lu bari ci jigéen ñi nga xam ne dañ leen di fase, dañuy yóbbaale bagage ci kër gi, duñ bàyyil sax seen borom kër dara. Mu ne ndax loolu aada la wala diine la, doxalin woowu?
Waaw, xam nga ci fase moom, jigéen buñ ko fasee mu iddaw ba iddaam jeex bay ñibbi ki ay bokkam, lépp lu mu moomoon sañ na ko yóbbaale. Lépp lu mu moomoon, benn muy loo xam ne moo ko jënd wala ay bokkam jëndal ko ko, wala boroom këram a ko jëndoon may ko, loolu moo ko moom. Moo tax nag daa am yoo xam ne baaxoon na muy leer. Léeg-léeg bu jamono bu mbir yi neex, léeg-léeg boroom kër bi lu mu jënd andi soxna yaa ko moom, yow laa ko jëndal. Bu jamono naqaree nag, bu seen digg naqari, mu wan ne jënd lu mu ko woon. Yooyu daa war di leer. Li soxna si moom ne ko lii yaa ko moom, mu leer na ne bu tasee bay ñibbi, donte ñaanoo ko Yàlla, waaye buy ñibbi dana ko yóbbaale ndax moo ko moom bu ko neexee. Waaye yu lënt yi muy indi jafe-jafe léeg-léeg. Waaye daal lépp loo xam ne leer na ne moo ko moom, ndax moo ko fi indi wala yaa ko ko may, sañ na ko yóbbaale. Bagage yi nga xam ne kër gee ko moom nag, misal léeg-léeg ñuy xëccoo ci lu mel ne ab salon bu ne ci salle bi, bagage ya fa nekk, bu fekkee borom kër da ko jëndoon ngir kër gi, ñi fiy ñëw soxna si ci jariñu, keneen di ci jariñu, boobaa kër gee ko moom, moom borom kër ma ko moom. Bu fekkee nag soxna si la ne salle bii sab saala, li fi nekk yow laa ko jëndal, buy ñibbi nag sañ na yóbbu bagage am ndax moo ko moom. Yooyu jàpp naa ne nit ñi dañ ko war di leeral ba balaa yu mel noonu am. Dëgg la, yéen a bokk ci kër gi di dund, li ngeen ni ñaan mooy Yàlla tas bañ a am, waaye nag Yàlla mën na ko dogal. Kon na mbir yi leer, ndax faatu sax daa war a am, ndax bu faatu amoon faaw dañuy miraas, te bu ñuy miraas kenn ku ne la nga moom dañ la ko war a miraasal. Moo tax moomeel yooyu Day baax mu leer, kenn ku ne xam lim moom. Ngeen bokk dund nag, bu ko boo lëggee lu xew ñu ne lii ko diwa ko moomoon, mu mën a leer.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy tudd xele, tudd ngénte daal ci ngénte?
Waaw, tudd doom day àqi bàyyi la. Bàyyi moo am sañ-sañu tudd doom, tudde ko ku mu bëgg a tudde. Taamu nañ ca nag ki koy jox aw tur doon ku baax. Saxaaba yi daan nañ jël seeni doom di ko yit yonent bi salaam, mu di ko toqantal di ko tudd. Abu Musa nee na amoon na doom yit ko yonent bi salaam, doom ju góor, mu tudde ko mu Ibrahim, toqantal ko tàndarma, maanaam yéy tànn ba mu mokk, mu yàbbi ko leel ko xale bi ci gémmiñam. Kon day mel luy àq la joo xam ne bàyyi ko moom. Waaye nag jigéen mën na koo def it nag, ndax soxna Anta, soxna Xanna, yaayu Sayyidatuna Maryama, ba mu amee doom dañoo wax daa fekk baayam génn àdduna, kon moo fa nekk di kilifaam. Moo waxoon mu ne wa inni sammaytuha Maryam, kon moo ko tudde ko Maryam, ñaanal ko Yàlla, ñaan gëm ko ñaan Yàlla. Kon day wane ne bu fekkee moom mooy kilifa mën na ko, ndax baayam faatu na, bàyyiwut ñeneen. Waaye daal bu amee ay kilifa fi nekk, ay borom yi ngëneel ne fa, taamu nañ nit ku yaakaar ci moom ngëneel mu tudd ko ñaanal ko. Ndax loolu la Abu Musa nettali ne da koo toqental tudd ko, wa daa lahu bil baraka, daal di wax ne Yàlla ko Yàlla barkeel. Loolu it sopp nañ ko ci. Waaw kay.
Kii day laaj mu ne ndax koo xam ne nii day liggéey ci bitigu baayam, ndax sëñ naa jël ci bitig bi lu mën a faje soxlaam, te nee na baayam mi koy liggéeyloo sax du ko fay dara.
Loolu nag moo mat a lijjanti. Di liggéeyloo nit daa war a leer. Benn mu ne sama baay dama la koy may, ndax ni mu waxee day mel ne kuy ñaxtu la. Benn dama lay waxtu yi ma féex damay ñëw di la jaayal ngir Yàlla, di la ko may. Loolu xamis na ko, jàppale sa baay. Wala mu jël la ab ajiir di la liggéeyloo di la fay. Bu la jëlee ajiir nag dalaa war a wax ñaata lay fay. Maanaam fii bokk na ci aada yi nit ñi def, kaay liggéey bu kii rek moo mosal dara. Lislaam day tere lool. Ajiir daa bokk ci ay sartam ñu xam ñaata lañ koy fay ak kañ lañ koy fay. Loolu mënta ñàkk ngir mu wér. Kon kuy liggéeyloo nit na nga ko wax ne ko dama lay fay weer nangam wala fukki fan june nangam wala bis bu ne nangam, bu ko jaralee mu tàmm liggéey. Wala nga ñëw ne ko lii kat dama am waxtu yoo xam ne moom dama koy noppalu te sama waajur ma ñëw dala jàppale ci liggéey bi. Bu mu ci mën a doon ci ñaar yooyu, jël ci alal ji lu waajur wu yëgut dëggan, ndax nekk gi di fi liggéey du lay. Bu fekkee da ngaa war ne dalay liggéeyloo te fayuloo, xëy na ameel na àq jooju nag ak tooñ la. Bu fekkee ni mu ko waxee noonu demee, waaye ak tooñ it ak tooñ du ko fay. Waaye daa war a wax moom ne ko kon bàyyi kat ginnaaw dama lay liggéeyal dee ma jox nangam wala dee ma faje samay soxla. Kon lu mu soxla na laaj ba way juróom woowu, boo ko ci joxee ndigal mu door ko jëfandikoo. Waaye amul sañ-sañ ci lay liggéey rek kon di ci faj ay soxlaam ci anam goo xam ne way juróom yëgu. Loolu mu dëgganut, moo xam da koy liggéeyal di ko may, moo xam ab ajiir la bu muy fay.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax jigéen joo xam ne day tënji mën naa dem marché?
Waaw, junj naa ko ci laaj bu weesu. Tënji bi ko jullit def, li dolli ko ci liñ ko doon tere mooy du taaru, du jëfandikoo lenn luy taar ci ay takkaay wala ay yére wala ay xet ak yu ni demee, du fanaan àll, deesu ko ngoro, deesu ko maye. Waaye la ci des lépp nag lam doonoon ab jullit ba muy sëy ba tey loolu lañ ko sant. Kon bu amee aajo mën na ko doxi, waaye nag ci bëccëg bi jigéen ju iddawu ba muy tëñ ji mën nay dem jaba, mën nay liggéey, bu dee jàngalekat la, bu dee fajkat la, mën nay faji. Waaye nag bu ñu fanaan àll wala jant bi soo nañ ñibbisi seen kër la ñu fanaan, fi ñu doon sëyee boobu seen borom kër faatu, foofu la ñu nekk ba idda ji jeex, fa la ñuy fanaan. Waaye bëccëg bi moom bu ñu amee soxla yu far moom sañ nañ ko doxee. Bu ñu amul soxla yu far nag, ki tënj ak ki tënjut, ki idda ak ki iddawut, jigéen bu amuti soxla warta génn, ndax waqar na fi bu yotu ko ne soxla moo war tax ñu génn. Soxla soosu nag bu dee kuy iddawu kuy iddawut ñoo ci yem. Xëy na ki iddawut moom bu laajee fanaan àll ci sart yi sañ na ko, waaye ki nga xam ne day iddaw mbaa muy tënj moom du fanaan fudul këram. Kon bépp tukki bu sori boo xam ne day tax mu fanaan àll du ko sañati.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci jullit bu góor muy takk montre boo xam ne nii dañ koo defere or wala xaalis wala jama wala yu mel noonu?
Waaw, lu mel ne or de moom li ci lislaam santaane woon moom, yonent bi islaam daa waxoon ne da koo araamal ci góoru xeet wi. Jigéen ñi sañ nañ koo jëfandikoo ci ay takkaay, waaye dafa araam ci góor ñi. Takkaay lenn lañ ci maye, lenn mooy jaarob xaalis. Benn jaaro lay doon it nag, boo xam ne du bari bu ëpp 6 gramme. Bu ëpp 6 gramme, benn jaaro lañ may góor mu takku ci takkaay. Jaaro weñ gu ñuul, jaaro përëm yépp dañ koy tere. Di tere or, di tere xaalis bu ëppee yooyu, bu dee ñaar dañ koy tere it. Léegi nag bu dee montre bi or, jëmmi or la moom daganu. Bu dee nag loo xam ne li ñuy wax plaqué la, nga xam ne jëmm ji përëm la, ñu suuy ci kaw or, loolu am na ci borom xam-xam ñu wax ne lu mel noonu bu doon ay bagages yi jëfandikoo dagan na, tey mel ne kon loolu ci la bokk, ndax montre bi moom way takkaay kese, waaye lu ñuy jëfandikoo la di ci faj yeneen aajo. Loolu am nañu ko daganal bu fekkee dañ ko suuy ci kaw, waaye bu fekkee jëmmi madda bi ci boppam or la, moom day araam ci ab jullit bu di ko jëfandikoo. Suñu ko moom sax la ñuy wax, suñu ko moom, maanaam jullit bu góor suñ ci moom takkaay or nii mu nekk ay takkaay. Loolu mat naa bàyyi xel baax a baax.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb jigéen joo xam ne dafa am ay doom, waaye ne dafa bëgg sëy ak beneen góor boo xam ne bëggul mu xam ne mag la, nee na muy nëbbu doomi mag yi, nangu koo xam ne am na ay doomi mag ngir bañ mu xam ne moom mag la.
Loolu ñaari lor a ngi ci. Jenn ji mooy lëntal la, ab jullit du lëntal. Bi ci des it mbir mu dul yàgg la. Nëbbu doom moom mënta yàgg. Sa borom kër boo ko nëbbee ne amu doom it ab diir la, xëy na mën naa du ko bëgg a nëbb ba mu takku, booba riche la. Te waxoon na ne man ghasha fa laysa minna. Te islam day tere riche, lëntal ak wuruj, nax nit dañ koy tere. Dañuy bëgg nit ki daal mel ni mel. Ku lay bëgg na la bëggaale li mel nii, waaye saa boo wanee nit ki nu bokkut ak ni nga mel ba tax mu bëgg la, bis bu laan la feeñee it mën na faa yem. Te loolu amul njariñ nag. Jàpp naa ne nit ku ñëw di la bëgg, wax ko ñi nga am muy ñii mu leer, bu bëggee jël, bëggul bàyyi. Ndax wan ko lu tax mu bëgg, ngeen dem tuuti loolu yàqu it amul benn njariñ. Kon jullit du def yu mel noonu, ndax nëbbu lëntal la. Jullit du lëntal, ab jullit du lëntal. Lépp looy jëflante daa war leer nañ. Moo tax ñii ngoro ji ak di ñu leen di ngoro, ñuy soppi seen melokaan sax ngir bëgg ñu liñ bëgg lépp wóor. Léeg-léeg gis nit koo xam ne day ngoro nit, saa yu ko yëgale ni bu mu fi ñëw mu waaj a waaj ba nga xam ne bis buñ ko mayee mu gis ko kam foog kam doon gis ak kam kii kiñ ko may bokkut. Loolu mën naa tas yaakaar, mën naa indi teel a tàggoo. Loolu dina am ci góor ñoo xam ne bu ñuy ngoro ji noonu lañ mel, waaye bu su mayee ñu seen melokaan dëgg daal di feeñ. Yooyu benn baaxu ci mbokk yi. Nit day mel ni mel, nekk tabian yi. Bu ko defee ku lay bëgg bëggee la noonu, nga noppalu, noppal ñi nga àndal.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax koo xam ne nii toppul imaam ci yokk gi mu yokk, ndax moom dina jar muy sujjóot ba'da salaam?
Waaw, ku ànd ak ilimaan, bu ilimaan dee sujjóot faw da ngay sujjóot, doonte sax fekke woo njuumte la. Masal ilimaan mën naa juum ci rakka bu njëkk, yow fekke woo ko, nga ñëw ci rakkab ñaareel, ilimaan daf luy tax xabla salaam war ko. Buy sujjóot xabla salaam da nga ànd ak moom, buy sujjóot ba'da salaam it da ngay àggale yow, boo sëlmalee fay ba'da salaam boobu. Kon ku ànd ak ilimaan, bu ilimaan juumee jàppal ne juum nga. Lépp lu mu def ngir di ko yéwénal njuumteem, da ngaa war a ànd ak moom def ko, donte yow juumu foofu, donte juumu fa.
Mbokk mi day laaj mu ne bu fekkee ne sunu borom day fay ëllëg góor ñu baax ñi, da leen di fay jigéen ñam teg ca aljanna. Mu ne kon jigéen ñu baax ñi nekk ci àddina ëllëg lu ñu leen di fayee ñoom kon?
Waaw, jigéen ñu baax ñi li ñu leen di fay mooy bu yomal xiyaamee ñoo seen borom kër yu baax yi ne woon fii ñooy ànd di dund dund goo xam ne dara ci lu naqari nekku ci. Wa nazaana ma fi suduri min xill, leen nur ak mbañeel ak ñàkk déggoog di meroole lépp day jeex, àjjana amut loolu. Kon képp koo xam ne dangaa newoon fii ci àdduna am borom kër, ngeen faatu dugg aljanna, mooy dooraan sa borom kër. Bu fekkee ne da nga am ay borom kër yu bokkut, ka nga mujj sëyal bu ngeen dugg àjjana mooy doon sa borom kër. Bu fekkee ne ku mësta am borom kër la, bu yowmal xiyaam yàlla dana ko wutal borom kër. Mbokk yi nañ bàyyi xel yowmal xiyaam ak célibataire amu fa. Loolu fii ci àdduna la yem. Yowmal xiyaam célibataire du fa am.
Moo ko wax. Nee na wa ma fil jannati azab. Am na ci xadis boo xam imaam Muslim moo ko solo. Wa ma fil jannati azab, yowmal xiyam ajjana célibataire amu fa. Góor ñi jigéen ñëpp la ñuy wutali, jigéen ñëpp la ñuy wutali borom kër, góor ñëpp la ñuy wutali soxna. Jigéen ñi amoon ni borom kër fii nag, ñooña buñ duggee aljana ñooy doon seen borom kër. Ci mbaaxu Yàlla it buñ tolluwut daraja it, ki gën a suufee daraja Yàlla da koy yëkkati ba mu àgg ci daraja ka ci des, ñu mën a tolloo di dund dund neex. Bu ko defee nag bu dee koo xam ne mësta am borom kër moom ñu wutal ko Yàlla tànnal ko borom kër bu baax ci ñooñu. Foofa it benn soxna amu fa yowmal xiyaam. Gën jaa néew nit dana fa yor ñaari soxna ci soxna yi àdduna ak nag waa xorul ayn. Kon ak célibataire amul àjjana, benn soxna amul àjjana. Loolu mbokk yi nañ ko xam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy lekk yàpp yi nga xam ne dañ koy jëlee ci bitim réew te xamut nuñ ko rendee ak kan moo ko rendi?
Waaw, yàpp day ngir ñu lekk ko, bi ci njëkk mooy na doon lu dagana lekk. Ñaareel ba, nañ ko rendi ci anam gu dëppook sharia. Ñetteel ba, ki ko rendi na doon ab jullit ma mbokk ci ahlu kitaab. Ñett yi benn bu ci manqué medd la, wari su ko lekk. Léegi nag bu dee réew moo xam ne du réewum jullit, nañ xool luñ doon. Bu fekkee ñi fa ëpp ay ahlu kitaab lañ te xamuñ ci ñoom reyin wu wuteeg sharia, mën nañoo jàpp ne lañ ñuy indil baax na, ndax wa taamu alladina utul kitaaba xillu lakum. Waaye saa boo xamee nag ni ñuy rendee baaxut moom sañu too ko lekk, ndax loolu ab jullit sax bu rendee rendi gu dëpp wut ak sharia bu noppee medd la. Kon wépp yàpp wuñ jëlee ci bitim réew, bu dee réewum majuus wala réewum ay mulxidun ñu weddi Yàlla, kooku lekk ko dëgënu, ndax ñooñu seen rendi baaxut. Waaye bu dee réew moo xam ne ahlu kitaab lañ te xam nañ ne rendin wu jaar yoon wu dëppoo ak sharia la ñuy rendee, lu fa jógee sañ nga ko lekk. Waaye bu la leeree nag ne ñii kat yow xam nga leen ne nee nañ bu ñuy rendi daa am fu ñu ko dugal rek mu toj bopp bi, waaye duñ ko rendi niñ ci sariya santaane. Su boobaa bu dee réewum julit ak muy réewum yéefar ñoo ci am, boobaa lekk daga ndax met lay doon. Moo tax yooyu nag man naa xàmmee. Bu lënt amee nag nga xam ne xamoo réew ma lépp nga fa, moytu yooyu nag muy gën, ndax mbokk yi nag lekk yàpp du farata. Xam naa am na ñoo wax duñ ko mën a dégg, waaye nag lekk yàpp du farata mbokk yi. Kon muñal ba gis foo xam ne leer na ne lañu ren tegu ci yoon la, ndax am na yoo xam lënt la, te fa man ittaqa shubuhaati faqad istabra li diinihi. Loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax.
Kii day laaj mu ne ndax lan mooy àtteeb góor goo xam ne dafa takk jigéen, yaayam na ko da nga koy bàyyi. Nee na mu jóge ca kër ga ànd ak soxna si dem ci beneen barab ngir mën a wattandiku xatal gi ko yaayam di xatal.
Waaw, yaay ji de loolu mu wax bu fekkee ne ci sharia la ko teg, maa daa am sabab sharia yi, jigéen ñi day koo xam ne ci sharia wari su ko yor sañ na ko, ndax ad diinu nasiha. Bu fekkee nag ci bakkanam la ko teg rek, jigéen ñi neexu ko rek mu ne ko wàcc ko nag, loolu bokkul ci santaane gi ñu santaane topp way jur, topp ko ci lu neexul Yàlla la, te la taata li maxluqin fi maasiyatillah. Kon su boobaa moom àq la moom ameel na àq yaayam, waaye ameel na àq soxnaam, na fexe ba sàmm yépp. Bu ko leeree ne bu beroo sori te du xañ yaayam jenn àqam, waaye ci lay mën a téye soxnaam, sañ na ko nag. Ndax soxna si moom yaay ji sañoon na ko tere bu fekkee ne kim takk wari su ko takk, diine nanguwu ko, diine gërëmu ko. Waaye bu fekkee loolu amu ci nag, ak ñàkk koo neex rek la, wala xamu ko, wala su boobaa nag loolu desu ci topp nit, ndax du ak njub gu ñu topp nit. Boobaa nag na maslaa, waaye bu mu tax yaay, ndax yaay nag cër bi moom daa rëy, bu mu gëdd, bu mu xuloo. Léegi nag sore gi bu fekkee taxut mu xañ koy àqam, ndax moom itam soreek soxnaam ba xañ ko àq yi mu amee yaay mi du dagan. Kon na jéem a matale ñaar yëpp ak fu mën a nekk.
Kii day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa faatu bàyyi yaayam ak baay ak yaayam ak baayam ak soxnaam képp, mu ne ko ndax soxna si day doon ci asabal wala déet?
Soxna amut fu muy doon ci asaba. Liñ jàng ci téere yi amul fu muy doon ci asaba. Soxna moom ab cër la am ci miraas. Benn ñu xaaj alal ji ñeenti xaaj jox ko benn bi, wala ñu xaaj alal ji juróom-ñetti xaaj jox ko benn bi. Bu dee moom kenn moo ko moom, bu dee moom ñeneen ñu bokk. Bu doon nit ku faatu bàyyi ndeyam ak baayam ak soxna, soxna si Dañuy xaaj alal ji ñeenti xaaj jox ko benn bi. Jël benn jox yaay, ñaari ci des ñu jox ko baay. Noonu lañ koy miraas. Kon moom ab cër la fi am ba tey. Amul fenn ci miraas fu ñu xam fu muy amee, fu muy nekk asaba. Asaba mooy koo xam ne amul cër. Bu fi nekkee moom doo nga jël lépp. Bu fi nekkee ak ñeneen néeg leen, bu ñu jëlee seen wàll la ca des lépp mu jël ko. Bu jeexee mu ñàkk.
Mbokk mi day laaj mu ne léeg-léeg bu ñuy miraas day seetlu ne bu nit faatoo bàyyi ay soxna ak i doom, dañ naan soxna diw ak ay njabootam ñoo moom lii. Nga xam ne duñ ko détaillé la, dañuy koy boole noonu rek lépp rek ne diw ak doomam ak i doomam seen wàlla ngi nii.
Waaw, loolu day danañ koy def, waaye léeg-léegi nag détaillé wuñ ko ci kaw, waaye détaillé nañ ko suuf. Ndax bala ñoo def loolu danañ wax ne ki faatu bàyyi na nangam ci alal, ñee ko doon ku ne soxna su ne am na ci nangam, doom ju góor ju ne am na ci nangam, doom ju jigéen ju ne am na ci nangam. Léegi nag sañ ngaa boole soxna si, soxna diw ak i doomam, ne leen yow am nga ci sa wàll ci sumun bi wala ci sumun bi ak sa doom yu góor ak sa doom yu jigéen, bu ñu boolee seen wàll lépp nangam la. Léegi nag loola ci misaal jox nañ leen ak kër goo xam ne bi ñu ko jaayee daa tolloog loola. Soo li nga man mooy ne leen yërëm moom kër gi, waaye bàyyil xel ne kër gi nag nii ngeen ko bokkee, nisbab cërub yaay ci kër gi am na ko ci wàll wi am moom lay am ci kër gi. Nga xam ne bu ñu noppi woon tey kenn ci ñoom mën na koo féetewoo, ne naa féetewoo kër gi, teggi sama yaay, teggi sama rak. Bu fekkee doom ju mag gi moo ko bëgg a def, sañ nañ ko, wala ñu bokk ko yor. Saa bu ñu demee ba jamono soppiku it, bu ñu ko jaayee, waxtu bu ñu ko jaayee mën nañ koo séddoo, ndax xam nañ kenn ko nisba mi ay bi mu ci am. Kon dañ leen ko boole, waaye boole gi teqantal nañ ko ci biir. Ku ne wax nañ ni am nga ci nangam. Léegi nag day loo xam ne mënu su ko séddale nii, mënuñoo dagg kër gi par ay mètre ne la jigéen yaay moom lii, doom moom lii. Dañ ne kër gi daal ñoom daal am nañ ci miraas million, ab terrain ngi nii boo xam ne million lañ ko xayma, ñu leen jox nañ leen terrain bi. Léegi ki ci am 20,000, 20,000 lu mu doon ci million, nisba muy ayo bi usur, usur la am ci suuf si. Buñ ko doon dagg usur lay jël, buñ ko jaayoo nit luñ ko mën a jaayee moom usur. Kon loolu lënt nekku ci. Xëy na nag dañuy wax rek ne tudd ko ci kaw bu mel ne dañ leen ko boole, waaye fekk teqantal nañ ko ci biir ba pare ba noppi it dañ leen wax ne leen ku ko ci bëgg a féete woo fi mu toll ba ngeen ci juboo mën na koo féete woo te teggi diw ak diw. Booy teggi nag diw na nga ko jox nangam, jox diw nangam, jox diw nangam. Loolu jàpp naa lu leer la loo xam ne ndax bu loolu amut li am mooy kër yu mel noonu faaw da nga koy jaay kon ba mu doon xaalis nga séddale xaalis bi. Xaalis kese lañ mën a séddale léegi léegi ku ne jox la sa wàll.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ne nii dafa takk jigéen joo xam ne nii chrétien la wala juif la, Yàlla dogal nag soxna si faatu, mu ne moom jullit la moom ku góor ki, kon soxna si fan lañ koy denc? Ndax ci armeelu jullit ñi wala ci seen armeel ñoom?
Ci sunu mazhab de, ci sunu mazhab kooka ci armeel yi ñam bokkal diine fa lañ koy yóbbu. Maanaam yow mi ko takkoon di jullit ba mu faatoo sëy ba tas na, ay mbokkam ñoo ñu jël si ko yóbbu ko soli ko. Loolu mooy mazhab Malik. Donte sax ñoom dañuy wax sax ne bu fekkonte ne daa ëmb doom ji biiram di jullit sax du tee dañ koy yóbbu soli foofu, ndax ñoom dañuy wax ne doom ji bala am worma juddu ba jooy, bu juddoo jooy nag xam ne indiwal na bakkan ci door am worma. Donte nag am na ñuy wax leen ne nañ ko suul ci diggante, buñ ko suul ci yenn armeel. Am na ñoo xam dañuy wax ne la bu fekkee daa ëmb ab jullit nañ ko suul ci diggante, nañ ko ber daal, buñ ko suul ci armeel yéefar, buñ ko suul ci armeel yi jullit. Te buñ koy suul dañ koy jubale, dañ koy tëdd mu tëre wetu càmmoñ. Xam nga jullit day tëdd wetu ndeyjoor, bopp bi jublu xibla. Ku mel noonu ñoom dañuy wax ne nañ ko tële càmmoñ, bu ko defee doom ji ci biiram boppam mën a féete xibla moom. Maanaam moom day mel ne jullit ñi doom ji ci biiram moo leen ñor, waaye du yaay ji nga xam ne du jullit. Waaye ci mazhab Maalik ñoom dañuy wax ne kooku sax bu ëmboon ab jullit sax yi dañ koy bàyyee seen ñooñ diine, ñoom ñoo koy suul. Ndax sëy bi leen boole woon, sëy bi tas na, duñ donnante, kon doon sequñ dara, waa diineem ñoo koy defal lañ koy defal lépp.
Kii day laaj mu ne su góor waxoon soxnaam ne ko yaa fi bàyyi sa bopp, ndax loolu dañ koy jàppee fase wala déet?
Loolu sëñ Cheikh tànn loola. Képp ku wax soxnaam loolu, bu yoon amee dañuy téye soxna si, téye waa ji ne ko dootoo jotee ak moom, daan ne soxna si waxal.
Benn mu ne tànn naa toog ak ànd ak sama borom kër, wala mu ne tànn naa tas. Lu mu ci tànn loolu wéy. Waaye ku mel noonu dañ ne foo ko xasee wax day mel da nga koo tànn loo mu toog mbaa mu dem. Lu dul nag ni moom bi mu waxee yaa fi bàyyi sa bopp ci da koo wax ba noppi jublu ci fase naa la. Ndax fase naa la moom ci sariya, ci mazhabu Malik, boo ne woon soxna si may ma ndox ma naan, fas ci sa xol ne loolu fase la, fase lay doon. Dañuy wax ñoom bépp kàddu, bépp baat boo yëkkati jublu ci fase, fase la. Kon bu fekkee bi mu naan ko yaa fi bàyyi sa bopp, da koo bëgg wax ne ko fase naa la, waxee ko noonu fase la moom. Bu fekkee ne da ciy jublu bu la neexee toog, bu la neexee dem, loolu mooy tànn loo. Boobaa nag dañ ko daan dootoo am sañ-sañ joteeg moom. Soxna si na wax tànn na dem wala tànn na toog, lu mu ci tànn rek ñu wéel loola.
Kii moom day laaj mu ne yan charte moo war a dajee ci nit ngir ñu mën a wax ne mën naa nekk imaam?
Waaw, bu dee ilimaan ju jiite julli ci mazhab bi am na 10 charte. Juróom-ñett yi ci ilimaan yépp la, ñaar yi ci des ci ilimaan yi àjjuma lañ ko charte. Ba ca jiitu mooy na doon ab jullit, ab yéefar kum jiite sa julli baaxul. Loolu nag buñ koy wax fii mën naa nekk xarib, waaye tubaab yi nga xam ne dañ daan jàng diine, jàng alxuraan di ko mokkal, mën nañu doon ci barab jàng nañ fiq, jàng lépp, waaye yéefar lañ, dañoo sàggat rek. Mën nañu ñëw ci barab di làqutu jiite la julli, dafa la julli def lépp. Saa boo yëgee ne que la jiite woon bi sàngam yéefar la woon, julli googu baa ma ko war na la. Ñaareel ba na doon góor, na doon góor gu ñu xam. Jigéen du jiite ci masabu Malik, du jiite góor, du jiite jigéen. Buñ nekkoon ñoomu neen, kenn ku ne day julli julli boppam. Na doon góor gu leer ne góor la ñuy wax, li ñuy tuddee xunsaa, koo xam ne xamuñ góor la xamuñ jigéen la, matul ilimaan. Ñetteel ba na doon ku am nag sagoom, ku yor wér di xel, matul ilimaan. Na mën a taxaw ci ponk yi, ku manqué ab ponk, am ku tële ab ponk ci julli, ku mënta taxaw wala mënta rukkoo, mënta sujjóot wala mënta jàng fatiha, kooku du jiite ñu ko man. Xam mënu ci ñàkk, xam li nga xam ne mooy tax julli gi wér, attey laab ak julli ak yi ci aju ak bu yàqoo la ngi defar. Maanaam du sart mu nekk faqih boo xam ne day jekku téere yi, waaye li aju ci julli moom ak lu koy yàq lu koy defar na ko xam. Bu ko xasee xam rek mën na nekk ilimaan. Bu ci des it na mën a jàng njàng mu tegu ci yoon, alxuraan jàngin yi nga xam ne yu tegu ci yoon la, na ci mën a jàng fatiha ak aw saar wala aaya alal aqal. Bu dee jullik farata la, kii jiite na nekk baaleex, na nekk mag. Gone mënta jiite mag jullik farata, ndax julli gi waru ko, moom buy julli naafila la ci moom, te ci mazhab bi kuy naafila du jiite kuy julli farata. Bu doon ay naafila nag la, gone mën naa jiite mag, rawatina bu dee ci Ramadan yi gone yi wattu alxuraan mën nañ leen jiital ñuy naafila dëkk nit ñi alxuraan, donte ñoom julli gi ay gone la nekk bu ñu am mukallaf. Bokk na ci sart yi bu mu nekk maamoom. Moo tax saa boo dikkee ci barab gis nit muy julli, bul ñëw rek roy ci ginnaaw. Léeg-léeg ngay roy ci koo xam ne da doon roy ci keneen, kooko sëlmal moom muy àggale. Boo royee ci moom julli, julli gi baaxul, ndax ci maamoom nga roy. Wala nga seen nit ndeke moom mi ngi roy ci keneen koo seenut, ngay roy ci moom, moom muy roy ci keneen, yow sa julli baaxul ndax ci maamoom nga roy. Bu mu doon koo xam ne daa jàpput te tey ko, ku jàpput te tey ko kum jiite julli gi baaxul. Bu fekkoon nag daa jàpput fàtte ko, julli ba sëlmal jiite nit ñi, waaye fàttaliku benn yoon ni jàpput, ñam jiite it kenn xamu ci ne waa ji jàpput, boobaa ñoom mbooloo mu seen julli baax na, moom la julleem baaxul, moom day julliwaat moom faw. Waaye ñam jiite te xamuñ ne jàpput, moom itam xamu ko woon bi muy julli, julleem baax na, seen julli baax na, moom moo war a julliwaat. Bu mu nekk ab kàccoor koy def mooy yàlla ci mooy yàlla gu ñu xam ci ab cër wala yu mel noonu. Bu dee jullit àjjuma nag dañ cee sart ba jaam di am na doon as gor, ab jaam àjjuma waru kon du jiite. Ñaareel ba na nekk mu xiim, ki jiite àjjuma day dëkk ci dëkk bi, gan du jiite. Boo dëkkoon foo xam ne mat na 5 kilomètre, sañoo faa ñëw di jiite si ci dëkk bi, ndax boo xasee gën dëkk bi 5 kilomètre, julli àjjuma waratu la ci dëkk bi, kon mënoo fay ñëw di fi jiite waa dëkk bi. Yooyu la ñuy sart ci ilimaan. Am nag yeneen yoo xam ne dañ koy sart ci ilimaani ratib, kuy sax ku jiite nit ñi. Waaye bu fekkoon te ne nag da ngeen a daje woon nii rek ci benn jotaay julli jot, moom Bari na ci yoo xam mën nañ ko bañ a sàrt, moom ku man ponk yi rek bu la jiitee baax na.
Kii day laaj mu ne lan mooy atte koo xam ne dafa taxawal jullik suba, mu fàttaliku ne moom julliwul ñaar rakkaay fajar.
Waaw, bu fekkee daa ne ci jàkka ji de ñu xas taxawal jullik suba te julli fajar da koy bàyyi, ànd ak ilimaan julli ñaar rakka suba, bàyyi ba mu naaj, bu jant fenkee ba mat fanweeri minute wala lu ko jege mu fay ñaar rakkay fajar. Bu fekkoon nag daa ne ci jàkka ji, bitti jàkka ji di ñëw, dégg ñuy taxawal julli te xam na ni ilimaan ji day jàng saar yu gudd, mën naa taxaw ci biti naafila ñaar rakkaay fajar, ñëw ci jàkka ji te rakka bu njëkk du ko raw, kon sañ naa taxaw ca biti julli ñaar rakkaay fajar doo dugg ci jàkka ji. Waaye bu ko leeree ne bala koo def ilimaan raw ko rakka bu njëkk nag sañatu ko, day ñëw dugg ci julli gi, bu naajee mu fay, loolu lañ ko sant.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne day jàng, ndax bu jàngee ba weer wi dee wala boog weer woo xam ne daal jàngu ko, ndax ki koy jàngal am na sañ-sañu laaj ko ne ko da nga ko war a fay?
Faaw ñu xam li tax jàngu ko. Bu fekkee moom moo tax moo def ngànt la ci moom la, waaye jàngalekat bi ñëw na fa toog xaar ko, boobaa dañ ko war a fay. Bu dee ngànt la ci jàngalekat bi la wala du ci kenn ci ñoom ñaar, te la tax ñuy wax nag mën nañ koo dabaatal, ndax ñaare bu dee ñu mel noonu dañ lay wax at mi nangam la, ñu séddale ko ci weer yi. Bu fekkee li nga war a jàng ci at mi boo jàngul weer woo it balaa at mi jeex mu dañ la ko jàngal, su boobaa da nga war a fay, ndax amul looy ñàkk. Xëy na toftale gi moo dul am, da nga ko war a jàng ci weer yi, ngànt am nañ jàngal la ko ci weneen weer. Waaye bu fekkee daal balaa daara jee tëj li nga war a jàng ci at mi lépp da nga ko jàng, kon li nga war a fay lépp da nga ko war a fay. Bu fekkee ne loolu amul te du ngànt lu bàyyi ko ci yow, ñoom ñoo la jàngalu, sañ nga ne kon nag jàngaluñ ma te ngànt amut, li ma jàngut sañ naa ko bañ a fay, ndax li leen boole mooy nañ may jàngal may fay lii. Kon buñ defut loola yow it sañ nga bañ a def li nga waxoon.
Kii day laaj mu ne dafa yore ñetti soxna, ñaar ñi moom ñu ngi ci dëkk ba, kenn ki mu ngi nekk ak moom fu bokkut ak fi ñaar ñi nekk. Mu ne ndax loolu dañ koy jàppee ak ñàkk a maandu?
Waaw, bu fekkee daa féetewoo ñooñu rek bàyyi ñi des, ndax ku yor ay soxna yu bokkul moom ak lim laaj da nga ko war a mën a matale. Ku yor ay soxna moom maandu seen diggante war na warteef la ci yow. Buñ bokkee fu ñu nekk ngay séddale panaan yi, liy cosaan mooy par guddi, bis par bis, bis bu ne nga jox ko kenn. Bu ñu soree nag sañ nga koo séddale xasaba ni nga ko mënee. Soree nañ ngay def par weer wala par ñaari weer, par ñetti weer, par ayu bis. Waaye moom du ñu wax ne kii dafa sori ba tax nga ba xañ koy àqam, ndax yaa ko takk, yaa jubóog moom ci xëy na bëgg ko bàyyi foofa, kon yaa ko war a fekk di ko jox àqam, wala boog soxna si nangoo teggi àqam yooyu, ndax moo ko moom it nag. Bu ko neexoon ne la jéggal naa la, saa yoo bëggee daal mën ngaa ñëw, bu la neexee mën ngaa toog, su boobaa moom moo ko teggi. Waaye feeg waxulu loolu moom da nga ko war a jox ay àqam. Léegi nag ci na nga ko mane, bu ñu déndul xëy na bis set dana jafe, waaye nga seet anam goo xam ne moom boobaa da nga ko man te ñoom kenn du ci loolu.
Kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne day jënd lu mel ni pepp wala ceeb ci jamono bi njëg gi yombee, denc ko ba njëg gi xaw a yéeg mu génne ko jaayaat ko.
Loolu de danañ koy tudde lixtikaar, bu ca jubluwul lore, nga xam ne dañoo bay, mbay mi bari, ñebbe bari, dugub bari, mu jënd ci lu bari denc ci boutique, denc ci barabam, ngir xam ne bu ñu demee ba jamono sàngam dana yéeg mu génne ko jaay, su dara nekk ci. Li ñu bañ kay mooy nit ñi soxla ko nga gaaw jënd ko denc, bëgg a lor nit ñi, bëgg mu gën a seer, nga xañ nga mën leen cee lor, rawatina bu dee aw ñam. Loolu moom yu doy salaam te ko araamal, waaw, wax ne laa yaxtakiru illa xaati, waaw, nit ko mooy yàlla moo koy def. Waaye bu fekkee nag daa bari ci jabi rek, mu leer na leen li nga denc, saa bu ko nit ñi soxlaa bu ñu demee fekk ko fa, sañ ngaa denc. Yàlla bi nawet léeg-léeg ab nawet ñëw gàntu, ñebbe bariwut, nga génne jaay ko. Waaye fii ak nit ñaa ngi koy soxla nga téye ko moom daganul. Waaye bu fekkee nit ñi ko soxla saa bu ñu demee fekk ko fa, yow nga jënd ci loo xam da nga koo denc, loolu ci mbirum yaxantu aw anam la ci yaxantu. Yow loroo kenn, daa bari nar a yàqu ci jabi, nga jënd ci dara ne xam naa bu demee ba ci kanam njëg gi dana gën a yëkkati ko mu mën koo génne jaay.
Waaye jublu woo lor kenn, jublu woo xatal kenn, suba dara nekku ci. Kooku la ñuy wax sax ne bu ko dencoon 3 at, bu ko jaayee asakay menn at la ciy génne. Dana ci génne asaka, waaye asakay menn at, ndax da ko téyewoon fenn benn barab.
Kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa julli ci barab bu am sobe te xamu ko lu may ginnaaw bu mu jullee ba noppi?
Waaw, li ñuy wax tahaaratul xabas mooy sa yére ak sa yaram ak barab bi nga jullee taq sobe, charte la ci wéru julli, waaye maa zikri wal qudrati. Bu fekkee ne yow fàtte woo ko te mën nga koo dindi, war na la nga dindi ko. Boo ko deful julli ga du baax. Waaye dafa mel ne moom da ko fàtte wala yëgutoon ne fii sobe la ba julli ba sëlmal, kon julli ga baax na. Waaye nag sopp nañ mu baamu ko bu waxtu jeexul. Julli ga baax na moom, waaye sopp nañ baamu ko mu dem benn barab wala mu laabal booba julliwaat ko bu fekkee waxtu jeexul. Bu fekkoon takkusaan la, fii ak isfiraat amut, sañ na ko, sopp nañ mu julliwaat ko. Bu doon timis wala gee, fii ak fajar jotul, mën na ko baamu. Waaye julli baax na moom, ginnaaw da ko fàtte ba sëlmal wala xamu ko woon.
Mbokk mi day laaj mu ne koo xam ni day dund ci dëkk boo xam ne jant bi dana am 3 fan wala 2 te du so. Mu ne kon bu dee julli ndax kon da koy biral wala da koy yalu, ndax day jàpp ne mi ngi ci bëccëg wala mi ngi ci guddi?
Ñu mel noonu day li ci santaane mooy dañuy xool dëkk bi leen gën a jege bu am heure bu jant di so ak di fenk, ñu sukkandiku ci ñoom. Ñooñu seen waxtu wuñ baaxoo julli tisbaar bu jotee ñoom julli tisbaar, xam ne tisbaar lay julli, dañ koy yelu. Bu waxtu gee jotee ci ñoom ñu julli gee, xam ne gee lay julli, dañ koy biral. Kon waxtu ñu war a julli yëpp lañuy julli, waaye dañuy nattale dëkk bu leen gën a jege te am heure yooyu. Xam tey ci àdduna bépp tey barab yi nga xam ne jant bi day continuer it teewut am dëkk yooyu dendal ñu ne la heure sangam jant la fay sow, waxtu sangam mooy timis, waxtu sangam mooy gee, waxtu sangam mooy tisbaar. Yooyu ngay jël waxtu bu ci jotee yow fi nga nekk nga daal di julli. Bu dee guñ war a béral nga béral ko, bu dee guñ war a yelu nga yelu ko.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci ab église?
Ab église moom du dagan ci ab jullit mu def ci dara, tabax ko daganut, peinture ko daganut, nekk fa di ko bale daganut, ndax loolu jàppalanteeg ñoom ci ak neen la, taawun alal ismi la, te loolu daganut. Ñoom ay nit lañ, mën nañoo jëflante ñoom ci ay nit, mën nga leen tabaxal seen kër gu ñuy dëkkee, mën ngaa jëflante ñoom jaay leen aw ñam wu ñuy lekk, yi fi àdduna sañ ngaa jëflante ñoom, ay nit lañ ne yow. Waaye lépp loo xam ne dañ koy dëgëralal seen diine, amoo sañ-sañu jàppale leen ci. Moo dañuy wax sax ne bu ñu amee xew-xew diine dem ci seen yooyu ñu def, yow taximaan bi amoo sañ-sañ yóbbu leen, ndax yaa ngi leen dimbale ci la ñuy def ci dëgganul. Bu fekkoon nag day tukki doxi soxlaam, sañ ko yóbbu mu fay la, ndax foofu nit mooy doxi soxlaam. Waaye di jaamu ji di jaamu loo xam ne dañuy tere ko ko jaamu, diine jooju Yàlla nangootu jàppati ko diine, ab jullit wuru ca jàppale kenn. Kon dee su leen jàppale ci yooyu ci lislaam. Bu dee suñu jëflante suñu diggante ay nit nag, mën nañu jàppalante ñoom ni ko lislaam diglee.
Kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa sàggane yar ay doomam ak jàngal leen njàngalum diine?
Waaw, kooku day war naa xam ne masuuliya bu rëy moo nekk ci aw loosam. War naa teg ci kanamam yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal hijaara. Yàlla moo wax ne yéen nit ñi gëm Yàlla, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot, say doom, say soxna, yaa leen war a musal ci sawara, kon moo leen war a yar yarub lislaam. Te it ñëw na ci hadis bi wax ne kenn mayut doom lu gën teggin yu rafet, maanaam yar ko yar bu rafet, kenn defalu doom lu gën lool. Kon li jiitu ci warteef yi war way jur ci doomam mooy mu fex ba yar ko yar bu baax. Loolu nag bu ko teggee kon teg ko fële, mooy day mel ne xamul boppam, xamul lim doon. Te it masuuliya la boo xam ne boo ëllëgee Yàlla dana ko laaj, ndax dañ ko ko jox di ko yarloo. Te sunu borom nag mbokk yi kenn du ko lay, jamono ji daa soppi ku gone yi kenn mënalu leen dara, loolu Yàlla kenn du ko lay. Yàlla xam na la, xam na gone gi jox la ko ne la yar ko, kon xam na ne man nga ko mubasharatan wala bi wasita. Léegi fexeel ba mu yaru, daf ci sa kem kàttan, boo ko jaarale fi nga ko jàngal ko li mu war a jàng, mu xam li mu war a xam, nga tàggat ko ca. Boo ëllëgee nag bu soppi ko yow sa jaar wàcce na, waaye fekk def nga li nga war a def.
Loolu daal jullit bu ne war na koo xam, xam ne doom yi ay ndénkaan lañ. Li xakkim ba waxoon ne wamal maalu wal ahluuna illa wadaiun wala budda yawman an turaddal wadaiun. Ndénkaanul Yàlla la, da nga ko delloo Yàlla bu ëllëgee, te moom la koy jox lu set wi ci la woon. Fitra lay la ñëwale woon. Kon fexeel ba yow fitra boobee nga suuxat ko ba mu màgg, ba buy dellu ci boromam doon ko jag, nga am ndam am tuyaaba, moom it mu am ndam am tuyaaba. Bu dul loolu, lu sikk ci moom te fekk yaa ko waroon taxaw taxawoo ko, boo ëllëgee sa borom dana la ko laaj.
Kii day laaj mu ne yenn doom yi dañuy ñëw seen kër waajur tabax fa. Mu ne buñ fa tabaxee ba seen waajur génn àddina, ndax tabax boobu seen bàyyee koy moom wala boog ñoom ñoo koy moom?
Waaw, yu mel noonu it yi war de leer ci la bokk. Képp kuy tabax kër baayam war naa leer ndax baayam da ko may, daa dagg ci suuf si may ko ne ko tabaxal fii may naa la ko. Boobaa moom loola moom tabax ba moom suuf sam taxaw, bu ñuy miraas baayam loola kenn du ko miraasaale. Donte bu fekkee baayam def na loolu te moom dong la ko defal nag, ak jeng la. Tànn sa jenn doom may wala ñenn may leen bàyyi ji des, lislaam da koy tere. Benn waaye ñëw na ci yetu ay salaam ne ko daa bëgg nga seere sama tool sàngam, dama ko may sama doom diw, diw laa ko may, bëgg nga seere ko. Mu ne ko ndax am nga yeneen doom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax may nga leen lu mel nii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal, man duma seere ak jeng. Dama ne dëgganut. Waaye bu ko defoon nag ba mu demit daf na lu dëgganut, waaye day yooyu. Wala boog baayam da ko ne tabaxal fii dëkk, waaye nag mayuma la suuf si. Suba bu faatoo moom peenam, waaye suuf sa dañ koy miraas. Wala muy tabaxal baayam kër gi manqué nay néeg, baayam maa ngi tabax ngir njaboot gi. Bu faatoo bu ñuy miraas baayam dañuy miraas suuf sa, miraas bâtiment bi. Léegi nag yooyu yëpp lu war di leer la ci diggante ñi jëflante. Ki tabax ci kër war naa am lu ko leer ci baayam, ndax baayam da ko may suuf si wala mayu ko ko, ndax moom moom tabax wala baayam moom tabax. Lu ci nekk rek ak atem. Bu moomee suufam ndax baayam ak ko may moom tabaxam, loolu kenn du ko miraasaale, ndax day mel ne baayam génne woon na ko ci moomeelam njëkk muy faatu. Bu ko mayee tabax te mayu ko suuf, loolu jafe-jafe léeg-léeg mu am ci, ndax léeg-léeg li mu occupé ci suuf si ëpp wàllam, nga xam ne ñaare mën a am ñu toj tabax bi wala moom mu fay peenu suuf si, te léeg-léeg néew doole am ba kenn du mën def, muy jëw ay jafe-jafe. Yooyu yëpp nag di ko moytu mooy li gën.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax am njaalokat mën naa jiite, maanaam kuy njaaloo ci jëmmam, ndax moom mën naa jiite?
Waxoon nañ bi ñuy wax sart imaam, bokk na ci bu mu nekk faasiq, faasiq bi jaarixa wala bi i'tiqaad. Kuy mooy kuy njaaloo nag faasiq la bi jaarixa, kooku matut imaam, ndax imaam shafian shafian dañuy bëgg ki lay ràmm di la tiinu kanam sa borom nga di ko tànn. Waaye nag bu la jiite woon ak julli te fisq ga jëmu te julli ga moom julli ga baax na. Masalan fisq gi ci yeneen la ko jëmee, waaye bu jullee dana jàpp, dana jàng li mu war a jàng, dana wax li mu war a wax ba julli gi sëlmal, bu la jiitee julli ga baax na. Waaye koo xam nag ak fisqoom mën na koo jëmee ci jaamu Yàlla gi nga xam ne da nga ko daan kay jiite mu ñëw te jàppul, kooku moom wari su ko jiital ci dara, comme jiite it te julli baaxul. Waaye am na ñoo xam ne seenu fisq ci yeneen la jëm, ma ngay naan ñoll, ma ngay ruur tooli jàmbur, waaye nag bu dee julli moom dana jàpp, dana jàng li mu war a jàng, boobaa wari su ko def ilimaan ndax matut royukaay. Waaye nag bu la jiite woon julli, julli ko baax na, baa mu julli ko du la war yow.
Laaj bu mu ci topp it mooy ndax am na wuute ci ki njaaloo mu am doom ak ki nga xam ne njaaloo na ak jigéen te amuñu doom.
Njaalo njaalo rek, njaalo gi am doom moom, njaalo gi am doom, jigéen ji lañ mën a waat ni am na doom, ndax andi na doom te amul maanaam xamuñ kuy baayam. Waaye góor moom bu njaaloo ba doom juddu it liñ mën a saxal mooy njaaloo la, waaye lislaam saxalut ne doom ji góor gee baayam. Doom jooju dañuy wax ne amul baay ci sariya. Képp ku ne mooy baayam mooy saxal nga ne njaalo moom lay tekki. Kon njaalo njaalo rek la moom. Léegi nag bu ci doom sosoo day ñaaw teefu andi ànd ak firnde. Xam nga ñaaw teef ci doy na, bu dee ba ñaaw teef nag ànd ak firnde moom day tax mu gën a ñaaw. Waaye njaalo njaalo rek la moom. Saa bu nit ki jaxasoo koo xam ne buumug sëy doxut seen diggante, du moomeelam rek njaalo la, te jaawale lënt waralu ko, njaalo la. Bu ci doom sosoo, bu ci doom sosoo.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci ab tailleur mu dajale morso yi des Ci ñu koy ñawloo, bu demee ba xaw bari mu ñaw ci yére di ko jaayaat.
Waaw, bu dee des wu am solo de moom da ko war a delloo borom wala mu ñaan ko, bu dee des wu am solo. Bu dee dog dagg yu ndaw yi nga xam ne nag liggéey bee ko laaj, nga xam ne mënee su ta ñëw mbubb te dëggoo ko dagg yooyu, xëy na day ñaw lu bari ba dagg ya bari ba mën caa ñëw, loolu moo ko moom, ndax loola amulul njariñ borom. Waaye saa bu desee lu am solo loo xam ne boo ko joxoon borom xëy na mën koo jariñoo, donte mën na caa def ak kaala, sañoo koo jël te la sa te may ko, ndax alalam. Yoon na yi nga xam ne liggéey bi moo ko laaj, faaw bala ngaa dagg mu mi morceau yi nga dagg ko sànni moom, des yooyu moom sañ nga koo dajale ndax am mbalit la booy seet. Loolu ñaar yooyu mat naa xàmmee. Des wu mag dañ koy bala nga koo jariñoo laaj ñaan ko borom. Bu dee yi nga xam ne kiiwul nag sañ na caa dajale yu bari defar ci mbubb, suba moo ko moom.
Mbokk mi day laaj mu ne koo xam ne nii weeru koor dafa teru, nee na ñett fan yu njëkk yi wóoru ko te nag amul benn ngànt, moom dafa wóorul rek, mu ne ndax kooku kafaara war na ko wala déet?
Waaw, xam nga Ramadan moom bu dikkee, képp koo xam ne woor war na la te amoo benn ngànt, amoo benn lay bu dëgërit, amoo benn lay bu dëgërit, soo wóorut bis booba am nga bàkkaar bu rëy, fay bis ba war na la ba noppi nga kafaara boole ci. Da nga fay bis bi ba noppi kafaara. Bis bi ngay fay mooy bis bu fekkee ñetti fan la, kon dana fay ñetti fan. Bis bu ci nekk dana ko kafaaraal ñetti kafaara, ñetti xeet la. 60 miskin ku ne mu jox la mudd, maanaam liibaru ceeb ak xaaju genn wàll liibar, mooy 625 grammes ci ceeb lay jox 60 miskin ku ne mu jox la ci benn bis bu ne. Ñetti fan yi mu wóorut yépp la koy def, wala mu woor ñaari weer toftale ko, bis bu benn bis boo dog bu ne tey ko da nga koy wooral ñaari weer yoo toftale, wala nga leleel ko 60 miskin ku ne mudd. Loolu lu ko ci neex lay def, donte joxe ñam wi nag moo gën ci masal ba noppi nag tuub dellu ci borom. Kon faaw mu kafaara fay bis bi. Loolu dañ ciy dégg ne ku amul ngànt moom war dara waru la jaral di dog te tey bu dee ñam wu neex ak lu mën a doon jëru ko, ndax daane ci teg ak bàkkaaru Yàlla bi. Bu fekkee nag xotti waru may Ramadan moo ko waral, loolu bokkut ak koo xam ne daa jàppoon ne dog dagan na ci moom, daa woor xëy tukki dem njaareem, dégg ñu ne boo tukkee sañ ngaa dog, te xamul ne tukki bu sori lañ wax. Kooku lu mel noonu la ñuy tuddee ta'wilul qarib, moom daa am aw lay wu mu sukkandiku wuñ mën a nangu, kooku dañ koy wax ne ko fayal rek. Waaye koo xam ne mu benn lay mu tey xotti war may Ramadan ci yii, ci juróom benn ci juróom yi mu xotti ko ci jaxasoog soxnaam, wala génne man yu, wala lekk, wala naan, wala mabbu yéene jim tabaxoon ne yéenetul woor, juróom yi ku ko def te tey ko bëccëgu Ramadan te amoo benn ngànt, am nga bàkkaar bu rëy, fay bis ba war na la, kafaar war na la.
Jërëjëf sëriñ bi, dafa mel ne loolu mooy laaj yi nga xam ne dajoo na fi tey. Xanaa ginnaaw bu ñu la santee rek gërëmaat la, ñaan suñu borom mu defal la tawfiq, ñu bàyyi la rek nga indi kàddu gi ngay tëj jotaay bi.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, ñu ngi lay dellu nuyu, di nuyu mbokk yi doon teewlu yëpp, di ñaan sunu borom lépp luñ fi jàllale nekk aw yiw, Yàlla jariñ ñu ci, jariñ ci ñi koy déglu. Dellu di ndokkeel baax it nag waa Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yu am solo yi, di ñaan Yàlla dafa leen tawfiq, dafa leen taysiir. Dundal gi ñuy dundal weer wi ci anam yi am na solo lool, rawatina ci bërëb bu tedd bii di bërëb bu Sëriñ Tuubaa nga xam ne woo koor ñoroon na ko lool. Kon bu fi njabootam dajee ñu leen di nandal ci xam-xam, di leen yee ci seen diine, ba noppi di leen bernde, di leen dogal, loolu yiw féetewu kaw. Yàlla na Yàlla barkeel lépp. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen baalu àq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, kon ñu ngi koy dellu di ko santaat ci turu daayira Muqaddamatul Xidma ci leeral yu am solo yi mu indi ci laaj yi nga xam ne ñëw na fi. Kon bala ñu yëkkati jataay bi, daayira Muqaddamatul Xidma mi ngi yëgal mbooleem imaam yi nekk ci Touba ak li ko wër, ak ñi nga xam sax dañuy def ay bayaan ci jumaa yi, ne suba ak noddukat yi ne suba incha allah bu ñu julli tisbaar ba noppi fii ci jumaa ji dina am ak tàggat gu ñuy defal imaam yooyu ak noddukat yi ak ñiy waxtaan ci jumaa yi laata ñu julli ajuma. Kon suba buñ jullee tisbaar ba noppi lañ ko def fii jumaa ji. Daayira bi di sàkku ci mbooleem ñi loolu yitteel lépp ñu teew, ndax njariñul kese la. Niki noonu ba tey it képp koo xam ne am na laaj bu mu bëgg a jàllale bu jëm ci fatawa yi, mën na ko yónnee ci numéro yi.
77 703 63 54 wala 77 072 94 76 wala 77 765 58 73. Yooyu ku ci yónni say laaj dina agsi jataay bi, bu ko defee borom xam-xam bi ñu fi dalal danañ ko mën a tontu. Kon ñi ngi santaat ñëpp. Waaw, suba incha allahu kon ñu fàttali ne ñu ngi war a waxtaane carte mooy lan ak yan lor la am ak yenn ci xeet yi nga xam ne yu beesal ñu di ko def te mu dugg ci carte. Sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud moom moo koy def. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi teewoon ci jumaa ji ak ñi doon topp waxtaan wi ci bitti ci GMT bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jokkoo ak télé Grande Mosquée bu Touba bi ci yeneen télé yi ak yeneen site yëpp. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñëpp, di sant mboolem ñëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.